Koo xam daal yaa ngi may seetaan di te sa xel nekkoon ci dem ci géej gi, jël gaal yi, ma lay wax ni daal dëkk bi lu mu naqari naqari naqari, waaw, moom moo tane tamit barzaq. Voilà, parce que xamugoo loo fay fekk, moo tax moom ma comprendre. Te da ngay fekk barzaq bu dee jàmm la mooy dàq dëkk bi, waaye bu dee du jàmm nag dëkk bee koy dàqali. Te boo toogee ci dëkk bi mën nga am temps wu la nga fay fekk, bu dee daa nar a naqari nga am temps wu rectifier ko pour boo demee mu neex. Voilà, découragé découragé ba xaalis, parce que tam objectif finalité bi yëpp yëpp du lu nekk ci ginnaaw loo xamante ni maanaam yàllay kese la, mais alalu àdduna kese moo nekk ci ginnaaw. Voilà, parce que tam jël sa bakkan risque dem ci géej gi, bien sûr mën ngaa egg, parce que ñu bari dem nañ ci gaal yi egg. Man mii nekkoon naa Espagne, kër goo xamante ni quatre personnes ñu ngi fa dëkkoon yoo xam ne ci gaal yi lañ jaar ñëw. Comprendre kon ni ay nit a ngi dem ñu egg te ñu ngi fa nekkoon di jaay, di faj seen soxla, di yónnee seen parents yi xaalis. Voilà, ñooñu sax ñoo gën a motiver ñeneen ñi ñu koy def. Voilà, waane nag am na ñu si dem dugg, waane ñi dee ci géej gi ñoom ñoo ëpp ñi dugg. Te loolu tam nit ñi dañ koy fàtte souvent, maanaam chance yi nga am pour des ci géej gi moom moo ëpp chance yi nga am pour, wala boog mal chance boog laa mën a wax sax, du ma ne chance bi nga am pour def, parce que loolu du chance sax, mal chance bi nga mën a am pour des ci géej gi moo ëpp chance bi nga mën a am pour egg Espagne. Léegi nag boo demee ba Espagne ba pare nag mu desaat beneen affaire, mooy nag léegi ngay lijjanti nag léegi fan ngay xëy, lan ngay def, fan ngay gañe xaalis. Te jamono yu njëkk yi ak jamono yi léegi Europe bokkatul, affaire dafa changé. Voilà, Europe fu mu nekk nii boobu liggéey bu fixe di ko fa liggéey, bu ko basé ci njaay mi kese mën naa compliqué trop ci yow. Voilà, te liggéey itam dafa fa jafe parce que tubaab bi seen bopp ñu si bëri dañuy chômer, amuñu liggéey. Parce que crise fépp dafa laal àdduna bi. Xëy na nag ci seen dëkk yu am ay dëkk yu xaw a pare lañ ci wàllum defar, foofu lay xaw a tane tuuti. Waaye tam ñu xam ni difficulté ak coono yi ma ngi fa, découragé bi ma ngi fa. Am na ñun nit ñoo fa xamante ne fi mu ne nii dañuy gàddaay foofu di dem ay Allemagne. Am na Espagne ak ay Portugal nit ñu fay jóge di dem ay Allemagne naan moo tane parce que dañoo nekk ci crise, amatuñ liggéey, ñu sonn di dem foofu. Kon foofu tamit yow nga jóge fii di fa dem, xam nga yaakaar doog moo la fa mën a pousser, mais en réalité économiquement kese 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 boo koy natt mën na koo bañ a jar. Te dem beneen affaire nekk ci tamit, bu jeunes yëpp toppee di dem di dem di dem di dem di dem, mais bu yàggee bu fekkee ku nax dara naqari ci dëkk bi wala situation politique bi am ci dëkk bi te yow mënoo koo changer te changé wul, naqari la nga dem, wala yow sa situation économique boobu naqari la nga dem, mooy bu ñëpp demee après bi pour ñu tabax ko dina nekk problème. Parce que tamit il faut ay nit toog fi tamit di jànkonteeg jafe-jafe yi, maanaam di jug di daanu, di jéem a teg ay affaire bi ak ñi fi système bi fi nekk lu mu bon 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 moo fi nekk. Te kenn du ko xeex ay armes, mais ay pexe ci wàllum defar, ci wàllum changer ñun si suñu bopp ndànk-ndànk ci la ñuy mën dem ba dindi système bi fi nekk. Voilà, parce que tamit Yàlla du juum, population bu nekk tamit maanaam système bañ mérité pour l'instant te système boobu la ñuy dund. Suñu bëggee dund beneen système bu gën boobu, nit ñi ci seen bopp changement bi ci ñoom la war a jóge. Maanaam bu ñu jëlee par exemple tey dafa am ku ko doon wax, benn comédien bu ko doon wax ci benn émission Tunkara, muy wax bu ama am solo. Mu ne Sénégal dafa mel ni oto bu panne, panne moteur. Léegi nag ñun ñu bëgg a defar oto bi, au lieu ñu dem uti mécanicien, ñuy ut ay chauffeur. Maanaam oto bi dafa panne moteur, ñu ne chauffeur bi dugg cuq cuq tàkkul, ñu ne ko yow mënoo dawal oto bi, dàq ko, indi beneen chauffeur jël ko fal ko di ko fay par weer, jox ko caabi oto ji, moom tam cuq cuq nekk ci lu ne mu dugg ci oto bi tàkkul, ñu dàq ko, indi beneen chauffeur. Mu ne fii ak ñi ngi changé ay chauffeur, changé ay chauffeur, oto bi du mës a dem. Dañoo war a dem uti am mécanicien indi ko mu dépanner oto bi, oto bi soo ko mën a dem. Oto bi soo ko mën a dem. Parce que loolu mooy lan? Mooy ay président rek la ñuy changé, mais changé wuñ système bi. Comprendre li Sonko doon wax, système changé wuñ système bi. Président boo changé bu ñëwee tamit dina jéem li mu mën, mais di nga gis ni problème majeur ci dëkk bi du deñ dëgg-dëgg. Ñu indiwaat keneen kooku tam noonu, et cetera et cetera. Mécanicien nag mooy kan? Mooy koo xamante ni bu ñëwee du nekk politicien. Maanaam day nekk nit koo xamante ni réew mi moo ko gënal jëmmi boppam, réew mi moo ko gënal njabootam, réew mi day jàpp réew mi comme am nit boo xamante ni moom mooy nit ki mu gën a bëgg ci àdduna, nga moo ko jaral lépp. Comme nga xamante ni kooku bu boobaa ay dañ may falaat élection yi di ñëw, ay yoonam du ci nekk, ñépp dañuy tege ci yoon, mu teg ay normes dëkk bi ba pare, nit ñi lay njëkk a forcer ñu tege ci yoon ba pare. Parce que ñun ñi population bi bu ñu waxantee dëgg, sànni nguur xeer dafa yomb, sànni ab homme politique xeer dafa yomb, ñun ñëpp koy def, man mi dama koy def, nga koy def, yow mii. Waaye ñun suñu bopp, est-ce que en tant que sénégalais modèle nekk nañ ay sénégalais modèle? Kenn ko ne nga war a poser sa question sa bopp, ndax man changement yi ma bëgg mu ñëw ci nguur gi, ndax man maa ngi koy commencer ci sama bopp?
Ñun population bi, bu ñu inspiré, bu ñu aspiré woog ci changement, Yàlla gis ni ñi changé, ñi ngi ci suñu bopp, ñun ñi ngi changé, indi ay jikko yu bees. Ñun ñi ngi bàyyi wuruj, ñi ngi bàyyi tappale, ñi ngi bàyyi naan sàngara, ñi ngi bàyyi jikko yooyu yëpp ñu koy tem nekk si ñun, mi ngi si ñun, ñu koy bàyyi ndànk-ndànk. Mu gis ni bëgg nañoo améliorer dëgg dëgg dëgg, Yàlla moo ñuy dimbali indil ñu koo xamante ni maam bu ñëwee day mel ni ñëpp di naan kii lañ doon xaar. Waaye fii ak ñun population ñi ngi mel ni ñu mel, di bëgg am président boo xam ne du mel comme ñun, day nekk problème, parce que président bi ci ñun ñi lay jóge, ñun population. Président bi jógewul planète Mars, jógewul ci soleil bi, jógewul ci weer wi. Fii la juddoo, yaroo fi, màgg. Keneen ki ñuy falaat après Macky Sall, fii lay juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Suñuy jikko la yor, suñuy jikko su baaxul du mën a baax. Aussi simple que ça. Te dëkk bi boo génnee di observer nit ñi ni ñuy doxalee, bu fekkee dañoo bëgg changement tamit, maanaam changement yi dafa mel ni du dëgg suñu biir xol. Loolu mooy réalité. Sénégal benn nit kott mënu ko changer, muy président mënu ko changer. Mën na def nag li mu mën, mën na def li mu war a def, mën na fexe yu bari dox, mën na fexe corruption bu jëm ko fi jële, et cetera et cetera. Waane ñi nga xam ne ñooy corrompre ñun la population bi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy corrompre mooy ñi nga xamante ni ñooy nekk ci état bi. Population bi ñooy corrompre ñi nekk état bi, ñi nekk ci état bi tey defar këyit yeeg man fépp fu ñu nekk fam day jël xaalis pour mën a def li mu war a def, kooku corrompu la. Voilà, corrompeur bi nga xam nag mooy population bi, moom mooy corrompre pour kay jël xaalis pour mu ko defal li mu bëgg. Te loolu yëpp mi ngi fi, mais malheureusement maanaam jël discrédit sànni ko ci nit wala yedd nit wala problème yi doxul nga ne keneen ki la, joxoñ keneen dafa gën a yomb. Mais des fois jël sa baaraam di ko wëlbati mu jëm ci sa bopp tamit da ciy baax, te du nekk jëm sa bopp boo xam ni maanaam pour maa def la wala ndamoo wala dara, mais nga xool lu négatif nga ne maa ko def. Te bari na loo xam ne ñun ñii population bi ñun ñoo ko def, bari na lu bon loo xam ni état bi moom moo ko def. Loolu mooy dëgg. Gaal yi nag du solution démb, du solution tey, te du mës a nekk solution. Kon bu fekkee yow yaa ngi may seetaan nekk jeune, maanaam jël gaal yi nekkoon sa xel, gëmal ni Yàlla ji nekk Espagne moo nekk Sénégal, Yàlla ji nekk États-Unis moo nekk Sénégal. Maanaam sa wërsëg fu mu mënti nekk ci àdduna dina tege sa loxo balaa ngay dee. Moo tax bul forcer ne par la force dund ak dee mooyam damay dem. Non, non. Gis nga soo waree dem Espagne, Yàlla dogal ni suuf Espagne am na fa suuf soo xam ne sa tànk bi war na faa tege, am na fa euro yoo xam ne sa loxo bi la war a dugg. Xol bul ci rey sa bopp, di nga dem Espagne légalement, xaalis bu dara tege sa loxo. Su dee États-Unis war nga faa doxantu biir New York, am na liggéey boo fa war a liggéey, war nañ la ko fay bala ngaa dee danga ko def. Soxlul ngay xaru pour dem États-Unis, soxlawu ko. Voilà, mbir yi noonu la tëddee. Lenn lu si nekk rek su waree dugg sa loxo, bu jotee dina dugg sa loxo. Fu mu nekk ci àdduna bi da nga ko dem jëli. Te su fekkee nag da ngaa bàyyi ba mu jot nag, di nga ko jëli légalement, maanaam ci yoon normal yi ngay jaar, mais doo xaru pour def ko. Su dee nag da nga kaa bëgg anticiper, léegi nag mooy indi des fois jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy gis. Kon daal ñi ngi ñaanal jeunes yi, Yàlla may leen xolu muñ surtout, parce que dafa jafe tamit. Parce que léeg-léeg parents yi ñoom ñoo koy def, ñoo lay pousse ci ñenn ñi. Am na ñu am seen parents duñ ko def parce que dañ leen di encourager, même bu ñuy demee liggéey indi wuñ li ñu war a indi wala doxul ang dina baax, xale nga. Voilà, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Loolu dafa baax nga koy dugal ci sa nopp doom, di ko xamal ni jeune la, 18 ans la am, ba jaawagul, màggatagul, avenir mi ngi ci kanamam, na liggéey rek, na liggéey rek, te am jom te nangoo jaamu Yàlla, li mu bëgg dana ko am. Am na parents yoo xam ni maanaam discours yu positif yooyu la ñuy dugal ci ay nopp xale, su fekkee xale bi day am jom, day sawar a dem di liggéey, bu dee day jàng day sawar a jàng. Mais am na parents yoo xam ne malheureusement xaalis rek lañ visé. Sa morom yi gisoo, sa morom yaa ngi def lii, ñoo loolu rek la ñuy wax seen doom, sa morom yaa ngi def nii, gis nga kee sa morom la def na lii, gis nga doomu diw ji def na lii. Xale bi booy dugal loolu ci moom bu yàggee, te fekk nit la koo xamante ni maanaam nit ku am jom la, am lu muy jomb des fois, loolu nga koy message yu négatif yooyu nga koy dugal ci moom. Bu demee ba xolam di tollu fenn fi fees, xelam dootu, xel gi nga xam ne lumière lay fay, dootul gisati. Li muy gis rek mooy naa am rek, parce que wax yi may dégg te ñàkk tax ma koy dégg, bëggatuma ko dégg, kon naa am nu ma amee baax na, parce que su ma amee dootuma dégg wax yu bon. Moo tax tam nit ñi li ñuy wax seen njaboot te war nañ ko seetaan. Xale bu ndaw yow nga nekk par exemple magum jëm, nga gis paa boo xamante ni moo samp kër, takk ñaar, ñett, ñeent jabar, am doom yu baree baree bari. Économiquement ba mu koy def, ba muy takk ñaareel, mun tey benn bi mu yor sax mënu ko matale mu takk ñaareel. Ba muy takk ñetteel, benn ba mu yor sax mënu koo matale mu takk ñetteel. Ba muy dolli ñeenteel, benn ba sax mënu koo matale la mu soxla ak njabootam mu takk ñeenteel.
Doom yu bëri wër la, comprendre nga? Bu ko defee nga bëgg leen a méngaleeg doomu diw, am na keneen koo xam doomam dem na Europe réussir na, nga topp yéen da ngeen a ñàkk jom, tekkiwu leen dara, nangam nangam, te fekk yow borom kër gi yaay ki ñàkk jom, yaa leen fi indi te waroo leen foo indi. Loolooy réalité bi. Dafa bëri parents yoo xam ne ñoo fi indi ay nit yu ñu fi war te indi. Ba pare nag wëlbatiku nag bëgg a jël nit ñooñu, jeune bu am 17 ans, 18 ans, nga bëgg ko ne yow yaa ma war a yor quoi. Yow yaa ngi nekk magum jëmm, yow yoroo ko normal, jàngam toppatoo ko, doonul am fourniture normale pour jàng correctement, doonul am ab yére correctement, parce que liggéeyoo fas jom dëgg-dëgg pour li mu war a am yépp nga condition yu baax nga def ko ci condition yu baax am jàng normal defoo ko. Ba pare nga bàyyi ba nekk paa nag léegi moom 18 ans wala 17 ans nga bëgg ko wax da nga ñàkk jom, diw bi ba doom ji amee 18 ans daanaka moo yor seen kër, bàyyam defatul dara, nangam nangam. Léegi bëgg sa doom jooju léegi am 18 ans wala 20 ans léegi mu wëññeeku yor la, te fekk yow yaa ko fi indi te dara presque defaloo ko ko. Loolu tam égoïsme la, te ci parents yi lépp lu muy jógee di pousse seen doom yi ci suicide, parce que loolu pousse sa doom ci suicide la. Nit am na nu muy am na honneur am foo koy laal ak ngorom ak dignité am foo koy laal, yow yaa koy pousser mu dem suicide wu. Loolu xaru la. Léeg-léeg nit dina dugg ci gaal, am na ñuy dugg ci gaal ñoo xam ne xaruwuñ de, parce que dañoo am xel mu rafet njort guy noonu. Am na seen quatre copains yu dem te nangam lañ fay, ñoom dañuy fay rek defe dañ naan nongu ci gaal gi ba egg Espagne. Am ñoom noonu lañ ko gisee. Après bu ñu demee ba ci biir géej gi li ñuy xam ne affaire gën na compliqué loolu, ñooñu ñooy nekk ci géej après di saali rek di am ay problème dépression di tëb ci géej gi ak yooyu. Mais am na ñoo si xam ne bi ñuy dugg ci gaal gi, maanaam ñoom bañ gaal gi egg nag eggul sama yoon nekku si, même bu ma desee si yoon baax na, l'essentiel liñ may wax man bëggatuma ko dégg. Voilà, liñ may wax bëggatuma ko dégg, sama jàng yàqu na, métier bi may def mënu ma cee am sax 2000 francs par jour. Bés boo wàccee sa yaay teg la pression, sa papa teg la pression, ñu bëgg nga yor kër gi te fekk ñoom ñoo la waroon a yor ba ngay mën a demal sa bopp, defuñu ko. Wala ba bëgg la sëf kër gi te nga nekk xale bu ndaw, ba pare boole ci ay wax di la won ni man amoo jom. Loolu bu yàggee mën nañ la pousser ci suicide. Am na xale yu bari yu dee ci géej gi, seeni parents ñoo leen pousser ñu suicidé wu, parce que ba ñuy dem demuñu pour egg de, dañoo dem pour ma egg ak ma bañ a egg, je m'en fous, bu ma si def baax na, parce que su ma deewee dootuma dégg di wax ñu may wax, su ma eggee su ma liggéey am xaalis dootuma dégg wax ñu may wax, kon bu ma ci def baax na. Loolu nag waa du lu baax, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu la sa ay parents wax a wax a wax ba nga jël gaal, parce que lu tax jëluñu gaal, ñoom ñu ngi fii Sénégal di dund ba jur la fi, jëluñu gaal. Buñ la poussé ba nga jël gaal, parce que jël gaal gi du solution, parce que risque yi ci nekk pour nga dee ci géej gi dafa bëri. Loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu lañ ci bëgg am luñ ciy wax. Sénégal nag dafa am loo xam ni mooy réalité bi, mooy dafa bëri ay parents yoo xam dañoo ñàkk jom. Voilà, indi fi ay nit ba pare jur leen, ba nga leen di jur yaa leen bëgg a jur, bëgg doom, indi ko fi ba pare jël say responsabilité yëpp teg fee, daraam doo ko lijjanti. Bëgg nag bu amee 22 ans mu tabaxal la étage wala immeuble, loolu ñàkk jom mënu ko passé. Voilà, ci ñi ñu ko war a wax, ñuy jéggul nag si loolu, parce que des fois dem yoo xam ni day metti sa xol bi sax ba boo koy wax mun nga see wax loo warul wax, wala daal mun ngaa énervé. Loolu la, parce que man boo gisee jeunes yi ni ñuy jëlee gaal yi te nga xam risque yi ci nekk, maam sa xol bi tàng bi mu siy tàng, te société bi ni mu tëggee ak ni mu tëddee ak maanaam suñu état yi li ñu waroon a def te defuñu ko, parents yi ñu waroon a def te defuñu ko, indi jeunes yi di def loolu. Te bu ko defee mu mel ni nag léegi maanaam kenn ku ne di xëpp sa borom responsabilité. Bu ñu jógee ne état moo war a contrôler, moo war a joxe liggéey nangam nangam, bu ko defee état bi tam parents yi dañoo war a contrôler seen doom bi, ku nekk jox sa borom, te fekk ñoom ñëpp seen association moom moo jur lii. Voilà, dañoo war a assumer nag seen responsabilité. L'essentiel kenn ku si nekk boo deewee responsabilité bi nga amoon ci kaw suuf moom, comme rëcc amul rek, kon alhamdulilah. Voilà, ku nekk Yàlla dina la ko laaj. Te bëri na parents yoo xam ne seen njaboot ñoo leen di dugal safara, parce que indi fi ay nit ba pare bàyyi leen ñuy dund comme ay mala. Loolu képp ku ko def yow boo deewee sa àjjana moom du leer moom. Waaw, loolu mooy li ma gëm man. Voilà, may jéggul nag si kàddu yooyu muy loo xam ne mënuñu ko woon bañ a wax.